La
ilaha illallah.
Allah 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 Allah
La ilaha illallah.
Yàlla kenn la, Yàlla kenn la, Yàlla kenn la,
La ilaha illallah.
Yàlla kenn la,
La ilaha illallah.
Yàlla kenn la,
La ilaha illallah.
Yàlla kenn la, Yàlla kenn la, Yàlla kenn la,
La ilaha La ilaha illallah.
Yàlla kenn la,
La ilaha illallah.
Tur Yàlla kenn woo.
La ilaha illallah.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق الله سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بزفر. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jamaatul Kashifil Albas seen dars diwaawinu sitti ci Taysirul Wusul ci hadrati ila rasul, wala boog Taysirul Wusul ila hadrati rasul, ci xarfu daal bi ñuy tàmbali tey. Bàyyi di ci tàgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ne buliitu bi bil Mustafa xatma ahmada abil kawni wal axlaaqi faran wa mahtida ataani hawaahu qabla an nacrifa alhawa sulitu bi niiraan ishtiyaaqi ahmada aliqtu bihi wannaasu fi sinatil kara tamatta'tu minhu dahra iz kuntu mufrada. Bàyyi mu ne buliitu nattoo nañ ma bi hubbil Mustafa, bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man daal nattoo nañu ma bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne xatma ahmada, moom mooy ki nga xam ne moo matal mboolem yonent yi, mboolem lu Yàlla yónni rek Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ci Yàlla mujj yónni de. Yonent yi bari nañ lool, wax nañu ne alfu xaqadin, muy 100,000 ak 20,000 ak 4000. Kañ ca njëkk a yónni mooy yonent Yàlla Aadama, waaye ka ca mujj mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Baay wax ne abil kawni, yonent boobu mooy bàyyi kawnu bi, kawnu bi baay bi yonent bi la. Lu tax loolu mooy Yàlla fi nekkoon bi fi dara nekkutee, waaye ba mu bëggee amal dara dafa amal yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bi nga xamee ne amal na yonent bi nag ci boppam, lépp lu amaat gannaaw ga rek dafa amee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon amul lenn lu am ci slaay cosaan wu wér lu mel ne ci yonent bi la de. Moo tax Baay wax ne wala axlaaxi ak mbindeef yi itam, kawnu bi ci jëmmi boppam yonent bi mooy bàyyi kawnu bi, waaye tamit mooy bàyyi mbindeef yi faraan ci banqaas wa maxtida ak ci cosaan de. Comme ni ko wax moom ni mu ko waxee ci beneen woyam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nuruhu awwalul wujudu wujudan, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leer mooy njëlbeenu am ak am gi. Fii tamit moom la bàyyi di wax rek, wax ne banqaas yi ak jëmmab garab gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, moom mooy bàyyi doom yi di bàyyi baay yi. Loolu mooy faraan ci banqaas, faraan ci cos ci njaboot wala wa maxtida ak cosaan de. Moo tax mu nag buliitu nattoo nañ ma bi hubbil Mustafa ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama xatmi ahmada, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne moo matal yonent yi yëpp. Abil kaw ni moom mooy bàyyi kawnu bi, wala axlaaqi ak mbindeef yi itam de faraan ci banqaas wa maxtida ak cosaan de. Bàyyi ne ataani dikkal na ma hawaahu cofeelam xabla an naarifal hawa, balaa sax maa xam cofeel de. Man cofeelam yonentu dikkal na ma, booba sax xamuma cofeel de sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi na bi may bëgg yonent bi booba xawma sax lan mooy mbëggeel de. Yonent wax na ne kuntu nabiyan Aliman bi nubuwati wa aadamu bayna al maai wa tiini. Nekk naa di yonentu, xam ne yonentu laa, booba Aadama mu ngi ci diggante ban ak ndox, ban amagul, ndox amagul. Ci diggante boobu laa xam ne man yonentu laa nekk tam. Baay wax ne man nag inna ni xablal baraaya hubbuhu shughulul janaani. Man balaa mbindeef yee am, balaa ndoxa am, balaa bana am, balaa benn mbindeef di am, booba laa bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom la waxaat fii ne ataani dikkal na ma hawaahu sama cofeelam moom yonent bi, xablaa naarifal hawa, balaa sax maa xam cofeel de. Bëgg naa yonent bi booba xaw ma sax lan mooy mbëggeel. Bàyyi na suliitu làkkees nañu ma bi niiraani ci safara istiyaaxi bëgg cofeel gu dëggu gu wér ahmada ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lakkee nañu ma safara yi mbëggeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Man safara yi fi ne yépp benn ci làkkut ma bu may safara yi mbëggeel ab yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi teg ci ne aliqtu bihi wannaasu fi sinatil kara. Man aju naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, booba nit ñi ñu ngi ci ngëmmantalub nelaw de. Balaa nit ñi am, man booba laa aju ci moom de. Man maa njëkk a aju ci moom de. Moo tax mu ne aliqtu bihi, aju naa ci moom, wannaasu wal xaal boobu jamaano nit ñi fii sinatil kara ñu ngi ci ngëmmantalub nelaw de. Bàyyi ne tamattaatu minhu, banneexoonaa ci moom dahra diirub jamaano, is kunta mufrada, booba taa man dong la, man kottu la, man rekk rekk rekk, man maay ki nga xam ne maa nekkoon ak moom de. Bànneexoonaa ci moom aw diir, booba dara amagul, dara xewagul, booba taa man dong rekk la de kese, nekkuma ca kenn, xanduma ca kenn itam de. Moo tax na Baay wax ne kon alixtu bihi, haju naa ci moom, booba taa nit ñi amaguñu dara, amagul, ndax nit ñaa ngi ci ngëmmantalub nelaw de, ku nelaw nekkatoo, kon dara amatul woon. Bi yonent bi Baay di bëgg di aju ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, booba dara amul de. Mu ne bànneexoo naa ci moom diirub jamaano, jamaano jooju ma doon bànneexu ci moom. Baay nee na booba temps man dong la de, man rek, yonent bi rek, man kese maay ki nga xam ne maa doon bànneexu ci moom de. Baay nee na wa zuhimtu fi haza zamani, waaye wa innani la fi ghayratin mimman yaru Muhammada sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne waaye ci jamono ji nga xam ne ci lañ nekk, ba nga xam ne ñëw nañ ci hadratu naasut, fii kay la ñuy wax ne man maa am ñuy rëj-rëj loog man ci gën ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye kay amoon na jamaano man dong laa de kese, man kottu maa nekkoon ak yonent de, man rek maa doon bànneexu ci moom de. Léegi nag jamaano soppeeku na, gaa ñi ñëw nañu, kenn ku nekk naan man la, ku nekk naan nangam, ki nekk naan nangam, di xëccoog man, di rëj-rëj loog man, gën maanaam gën ma bëgg yonentu, wala boog di rëj-rëj loog man mbëggelaw yonentu. Waaye man daal dëgg-dëgg ku wuute laa koo xamante ne képp kuy wut Muhammad, man ku boo wuutee ak man rek sa cof sa wut mënoo koo am de. Ku folleeku laa ci ku koy wut de, ndax xam naa ne man am naa ko ba pare. Bàyyi nee na wala kin na ni luy mbir tey dëgg, jàllaytu raw naa leen xabla sibaaqihim, balaa sax ñooy jongante de, balaa ñoo jublu ci jongante, man booba dem naa ba ñëw, ba ñuy wax 1 2 3 pour ñu war a départ, fekk man dem naa bay ñëw, ba ma ñëwee laa fekk ñuy départ dem de. Moo tax mu ne wala kin na ni waaye man daal jàllaytu raw naa leen xabla sibaaqihim, balaa sax jongante bee commencé de. Bu doon match la, dama gañe ba pare, ñoom ñuy soog a zibile de. Man gañe naa ba zibile ba toog, ñoom ñuy soog a zibile de, wala ñuy soog a sifle seeni match. Bu doon làmb la yi tamit, balaa ñoo yëg fekk door naa mbër ma mu daanu bu yàgg, ba man ma dem summeeku ji, mbër ma ximaleku naan maa ngi waaj a bëre. Noonu nag noonu la bàyyi mel ci ñoom de, ne raw naa leen balaa sax jongante am. Mu ne waqad niltu tabriz al quruni li ahmada, Amee naa ci yonent bi beesalaat xarnu bi ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Baay mooy ki nga xam ne moo beesal lépp loo xam ne dafa ràppoon. Xam Yàlla moom dëgg-dëgg Baay rek mooy ki nga xam ne moo ko beesaloon de. Lu ko jiitu doo ko dégg fenn. Amul kenn ku masa wax ne kaay leen ma xamal leen Yàlla de. Te Yàlla cosaanam moo doon pour ñu xam ko. Aarifuuni qabla an taabuduuni wa in lam taarifuuni fa kayfa yaabuduuni. Xam leen ma njëkk balaa ngeen maa jaamu, su ngeen ma xamut naka ngeen may jaamoo. Loolu mooy cosaan bi nga xam ne Yàlla amal na ko pour ñu xamee ko ci loola de. Ba muy amal yonentu sax dafa wax ne amaluma ko ngir leen lu dul ñu xam ma. Kon loola lu ràppoon la de. Baay moo ko beesalaat ci umma bi de. Ba muy amal yonentu bi daf ko amal ne kuntu kanzan lam uraf fa lamma ahbabtu an urafa fa xalaqtu xalqan fa bi aarifuni. Man nekkoon naa di magasin bu am njëriñ, waaye malheureusement kenn xamuma. Bi ma nammee nag ñu xam ma, dama amal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci yonent boobu nag Yàlla wax na ne ci lañ may xamee. Wax nañu ne fa bii 92 la, te dëgg la itam. Fa 80 la, ba 2 la, yaa 10 la, muy 92. Muhammad itamit miim nga 40 la, xaaga 8 la, miim ba ca digg ba 40 la, daal bi 4 la. Soo ko boolee mu jox la 92. Kon nag fa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam aarifuni, ci yonent rek ngeen may xamee. Loolu nag nekkoon lu ràpp. Bu fekkee mën nañu ko misaal, dafa mel ni Yàlla daf fee nekkoon ba yàgg rek mu jël ay bagaasam dem, nit ñi ñëw ci ginnaawam di ko wër naan anamu fan la jaar, fale la jaar, nii na déedéet, nii la aw. Wali Yàlla yi fi jotoon a jaar yépp, kenn ku nekk joxe nga say tegtal, ku nekk wax nga say wax, ku nekk joxe nga li nga xam. Waaye daal dëgg-dëgg xam nga moom desoon na lool. Ñii am na lu ñu xamee ci moom, waaye lañ xam ci moom néew, li mu néew néew mënuñu koo xam la de. Waaye bi nga xamee ne nag Baay Ñas radiyallahu anhu ñëw na, dafa wax ne képp ku bëgg a xam Yàlla, ñëwal ma xamal la Yàlla. Képp koo xam ne rek danga bëgg a xam Yàlla, ñëwal ma xamal la Yàlla. Loolu kenn masul ko wax ci woy njëkk ak woy mujj de. Baay rek moo ko mas a wax de. Waaye itam moo indi firnde yu ko leeral itam de. Ba buftu bi wal ca jamaanoom ba léegi, bés bu nekk nit ñaa ngi xam Yàlla, te ci buntam lañ ko xamee de. Bu njëkk ba boo bëggee xam Yàlla dinga dugg ci àll bi, bàyyi ndey, bàyyi baay, bàyyi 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 yëpp, ba ci lekk yeeg naan yëpp danga ko ba. Diirub 40 at, ñii 20 at, am na ñoo xam ne dañuy dema dem ba dee, te lu tax ñu xam Yàlla de. Waaye bi nga xamee ne Baay ñëw na, wala sax ñooñu bañ koy def lañ xam rek mooy li gën a néew de. Ku ci mel ni Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, lam waxoon ci gannaaw xamam ga, dafa wax ne rek wa maa fi jibbati ilallaay. Te loolu maqaama la boo xam ne ci taalibe Baay maqaama la, bokk na ci maqaama yi gën a suufe de. Ndax Abdul Qadir nekk fii, jibba bi nekk fii, jëmm ji nekk fii, maanaam Abdul Qadir nekk fi, manto bi nekk fi, Yàlla nekk fi. Loolu moom lu jomb la ci taalibe Baay de. Ñoom jomb nañ maqaama boobu noonu de. Moo tax nag Baay mooy ki nga xam ne wax na ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa amalee beesalaat xarnu bi de, beesal la ca ràppoon de. Ñu ne ko Baay, loolu lu tax nga am ko? Mu ne walim laa wa izzul abdi izzu malikihi fataw yamini kawnu abdan musawwada. Mu ne lan moo koy tere? Ndaxte daange jaam bi mu ngi xaju ci daange buur ba de. Fii dafa jël yonentu def ko muy buur bi, def moom jëmma baayam, moom baay ci jëmmam, def ko moom mooy jaam bi de, moom mooy jaamab yonent bi. Dafa wax ne fii nag lu tax man mënuma am loolu, ndax sama sàng mooy ki nga xam ne moom mooy maye. Kon kay te daange buur bi Wala teddaangeeb sang bi mooy teddaangeeb jaam bi de. Moo tax mu ne walim laa, lan moo koy tere? Wa izzul abdi, teddaangeeb jaam bi daal, izzu malikihi, mooy teddaangeeb buur ba de. Su buur ba teddee rek jaam ba tedd de. Mu ne fa taw o yaminil kawnu abdan musawwada. Mu ne ci loolu nag maa ngi wax ne ca laa nekk di jaam boo xam ne dañ koo sàngal de. Ci loolu laa nekkee di jaam boo xam ne dañu ko sàngal de. Baay wax na ne jaam laa gaa, waaye ci loolu laa nekkee di sàng itam de. Sallallahu alayhi wa sallam. Baay nag mel ni kuy ñaan wax ne fa haaji wa haajul muslimiina ahaltuhu alayka fatibta nafsa hurran musarmada. Baay ne fa haaji, sama aajo man Baay, wa haajul muslimiina, ak mboolem aajub jullit ñi, ahaltuhu alayka, teewal naa ko ci sa kanam, fatibta, teey na, nafsa, jaam boo xam ne, wala boog nafsa, bakkan boo xam ne, xurran, gorel nañ ko, mu sarmada, ci lu wéy de. Teey na bakkan bi nga xam ne, wala boog teeyal nga bakkan boo xam ne gorel nañ ko gorel gu continuer de. Bakkan bu bëggee gore nag, fala budda dafay xam Yàlla de. Bakkan bu xamul Yàlla du gore de. Bakkan lu mu riis riis, lu mu rëy rëy ci xam-xam ak am-am, fi léeg ne xamul Yàlla rek jaam la de. Kon nag Baay mooy ki nga xam ne moo gorel bakkan yi, bore gorel jëmm yeeg rooxo yee, ndax moom mooy xamle Yàlla. Baay wax ne zamaani talqul wajhi xayra mukaddari. Sama jamaano yépp man Baay, fu ngeen ma gis rek sama kanam gi dafa leer, dafa lewet, dafa rafet. Masuleen gis sama kanam gi ñëg de. Lu tax loolu? Ndax cofeel gi nga xam ne am naa ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi soo ko bëggee, yow foo toll sa kanam bi dafay leer, foo toll sa kanam gi dafay rafet, foo toll sa kanam gi dafay lewet. Baay kenn masul koo gis mu soppeeku. Manoo xàmmee bànneexam ak naqaram, manoo xàmmee coonoom ak noppaloom. Lu ko waraloon mooy yonentu rekk la bëgg ci xolam bi, yonentu kese moom la bëggoon ci xolam bi. Moo taxoon Baay xamul woon lan mooy stress. Stress bu ko nit amee, soo ko xoolee di nga xam ne kii am na stress. Moo tax mu wax nag man mii di Baay, sama jamaano yépp sama kanam gi dafa leer, dafa yaatu, dafa rafet, dafa lewet. Musuleen ma gis mukk sama kanam gi daal di ñëg de. Mooy ne man awma benn yëg-yëg bu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent bi ku koy yëg dëgg-dëgg mënoo mel nen nii. Mu tax mu ne aruuhu wa agdo daiman lan ukammada. Man sama ngont ak sama xëy yépp ci sax man ci yonentu laa ko def. Loolu moo tax lan ukammada, duma masa nekk ci njàqare, maanaam duma masa nekk ci stress de, duma masa nekk ci stress. Te ameewuma itam feebaru xol de. Feebaru xol moom soo ko amee kenn du la gën a ñaaw. Feebaru xol soo ko amee kenn du la gën a tilim. Feebaru xol soo ko amee yow kenn du la gën a sonn. Bàyyi nag amul woon feebaru xol. Feebaru xol mooy gaaf bi nga xam ne moom mooy yàq jëmm de. Feebar yooyu xam nañ leen: feebaru naafeq, feebaru rambaaj, feebaru gëm leneen lu dul Yàlla, feebaru yëg leneen lu dul Yàlla, feebaru soxor, kañaan, demeet. Yooyu feebar yooyu lañu wax taalibe bi ne na góorgóorlu bee faj ko ci xolam bi. Su wéree rekk dana am xol mu féex de. Sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi nag loolu dafa jeexoon ca moom ca azalul azal. Moo tax mu ñëw fii rek wone ne man mi daal du ngeen ma gis mukk ma nekk koo xam ne ku soxor laa wala leneen. Moo taxoon nga gis mbooleem ñooñ tariqa yi nekkoon ci àddina bi, Bàyyi amlante na ak ñoom te.
Te kenn ku ci nekk rek Baay jox na la sa wàccuwaay, nangul na la itam maqaama bi nga xam ne moom la la Yàlla jagleel, parce que li ko Yàlla may da koo mayul kenn, moo tax mayub keneen mësul koo tiital de. Baay bokkutoon ci borom xam-xam yooyu nga xam ne dañ doon fiir, Baay masut cee bokku de. Li waral loolu mooy moom li ko Yàlla may daf ko doyloo, sante ko Yàlla tamit, xam ne Yàllaay may ñeneen ñi itam mu nangul leen, waaye tamit ñooñu ñu may gi mu ngi jaar ci loxoom, moom mooy ki nga xam ne moom moo koy séddale de. Yonent waxoon na ne ana, yonent waxoon na ne wallaahu mu'ti wa ana alqaasimu, waaye bu ñu xoolee dëgg-dëgg xaasim mooy Mawlana Cheikh al Islam, ndax moo séddale loo xamante ne kenn masul koo séddale ci kawnu bi de, séddale xam Yàlla moom Baay rek moom moo ko mas a def de. Baay wax ne ugaadi sabu inda afdal mursalin wa man bi rasulillahi lam yaxsha jalmada tawalla rasulillahi amri falam yazal yusaiduni dahri fasirtu mumajjada. Baay ne man daal maa ngi naanee ji kafe suba teel ca yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Man daal ñii bu ñu xëyee dem naani ci Layla kafe, wala dem naani ci Salma kafe, wala dem ci jaaykatu tàngana bi, wala ñu tàngalal leen tegal leen. Man ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñun ñooy naan kafe suba teel. Loolu ku dul Baay dëgg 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 amuloo boobule maqaama. Baay wax ne wa man bi rasulillahi, kan mooy nekk ak yonentu wala képp ku nekk ak yonentu, lam yaxsha jalmada, doo ragal mukk coono de, doo xalaat sax coono sakkaat coono di la daj de, doo daje mukk ak coono de. Boo ragal coono da ngaa taqale ko ak yonentu, waaye bu fekkee nga gëm ne foo nekk yaa nga ak yonentu, waaye sax nga jéggi maqaama boobu mel ni Baay, yow lan ngay ragal? Ku ànd ak yonentu looy ragal? Kon itam boo dee taalibe Baay, boo ànd ak Baay, su fekkee yaa ngi ànd ak Baay looy ragal? Taalibe Baay lan lay ragal? Jamaano nit ñi ñàkk lañu ragal ak feebar ak dee, te ku ànd ak Baay dëgg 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 ñàkkoo dara. Waaye ku ànd ak Baay tamit feebaroo, ndax feebar bi gën a rëy ci feebar yi mooy feebaru xol, te Baay daf la koy fajal. Bu dee dee la itam, Baay bu taalibeem di dee mooy ñëw jox ko passeport bi nga xam ne wala boog visa bi nga xam ne moo koy jàllale. Sallallahu alayhi wa sallam. Baay masta seetaan taalibeem ci dundam, waxantuma laa nag ci bés bi nga xam ne keroog yaakaarul kenn ku mooy Baay de. Ngor googu Baay rekk ngay fekk moom moo ko xame de. Am na ci xàqu bu muy wax ne man samay taalibe samay àndoo ci Yàlla mayuma kenn kenn ku dox seen diggante ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu mooy Cheikhu Tijaan ak yi ñoñam. Te loolu takarruman teraangal rek bu ma seq ak Mawlana Seydi Tijaani radiyallahu anhu. Baay wax ne tawalla rasulillahi amri falam yazal yusaiduni daari fa sirtu mumajjada. Mu ne méngale naa sama mbir ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam jox naa ko ko. Loolu moo tax jël naa sama lépp jëbbal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne nag yonent boobu falam yazal masta jën dëñ, masta dëñ yusaiduni mu dima dimbale daari sama diiru jamaano. Man daal damaa jël sama lépp jébbal ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lépp lu mu mën a doon rek jël naa ko teg ko ci loxoom. Yonent boobu nag nangul ma ko ba noppi dañu di ma dimbale saa su nekk de. Kon nag taalibe bi itam na jël léppam jébbal ko Mawlana Cheikh al Islam Haaji Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Bàyyi loo ko jox rek mu tegal la ko ci loxol yonentu, moog yonentu amul demal ma ñëw, loo teg ci loxoom rek mu teg ko ci loxo yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te yonentu lu Baay teg ci loxoom rek yonentu dañu di ci jàppale Baay. Baay nee na fa surtout ci lool nag laa mujj nag nekk mu majjadan di ku ñuy teral de. Ma bokk ci boroom xam-xam yi, bokk ci buuri àdduna bi. Tey booy lim buur yi dang ciy boole Baay. Boo ko xamul sax nii, boo seenee nii photoom da ngay laajte kii ban buur la dëgg-dëgg. Waaye tamit amul benn boroom xam-xamu jamaano ku raw Baay de.
Ci way njëkk ak way mujj masuñoo gis borom xam-xam boo xam ne wax nañu ne moom moo sut baay de, masul am de. Ña ko njëkkoon ci maama maam ya ba ci baayu baay ya ba tey ci jamaano ji, tegaguñ ci kaw suuf ku ñu wax ne moo raw Mawlana Cheikh al Islam Haji Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Xam naa su boobaa ñu ngi may laaj foo teg yónnantu ak foo teg Cheikh Tidiane, waaye damay wax ne yónnantu moom mooy jëmmab xam-xam, Cheikhu Tidiane mooy balluwaayu xam-xam, waaye xam-xam yooyu fa muy wàcc ci bagaan bi muy wàcc ci mbalka gi muy teer, kooku mooy Mawlana Cheikh al Islam Haji Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Képp ku bugg a root rek gannaaw ga foofu ngay rootee. Xaqa qadrihi wa miqdaaril azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi.